Dal leen jàmm seen chaîne YouTube Le Coran et ses secrets. Di leen ñaan bu leen fàttee abonné ci chaîne bi, bës ci cloche notification bi. Bu ko defee vidéo bu ñu dugal rek ngeen bokk suñu koy njëkk jot. Yal na Yàlla def jàmm, wasalaam.
Léegi kon beneen bi ci topp mooy lu doy waar lool ci wàllu léemu, rawatina ku nekk ci aw yoon. Amady, dangaa yore saak bu def 10 millions, nga génn fii ci RFM war a ñibbi seen kër. Li may bëgg a wax nii, gis nga Amady, boo ko defee ba noppi ak saak bi di 10 millions, bu la neexee nga jël 10 millions yi takk ko ci mbuus goo xam ne mbuus gu transparence lay doon, maanaam mbuus goo xam ne ñëppay gis, nga yenu ko dox ndànk jaar ci riisis bi wala ci corniche bi dem ñibbi. Parce que li ma leen di wax nii lu ñu jarbu la. Jarbu mooy lu ñu saytu ba xam efficacité am. Xam nga docteur yi bala ñoo génne benn vaccin wala benn garab, dañ koy jaarale ci laboratoire yi, saytu ko, étudier ko, def ci ay études, testé ko, xool ko ci mala, xool ko ci lii nangam ak nangam. Léegi nag lii may bëgg a wax foofu lañ ko jaarale. Maanaam lépp lu la nara lor da ngay invisible ci moom, moom du la gis. Tey boo doon dox ci mbedd mu bari ay agresseur, képp koo xam ne am na yéene lu bon, moom du la gis moom. Maanaam ba ngay génn ba keroog ngay teg tànk sam néeg bay tëdd ci sab lal, moom dara du la xuri incha allah. Waaw, yow mi ko wax, booy dem da ngay wax lii may bëgg a wax. Lu njëkk li nag ak jat la, li ci topp turu Yàlla la, la ca des aaya alquran la. Jat gi da ngay wax sakintaki makintaki hamintaki ñetti yoon. Ma waxaat ko, sakintaki makintaki hamintaki, nga wax ko trois fois. Boo noppee nga wax yaa hayyu yaa xayyoomu, nga wax ko trois fois. Boo noppee nga jàng la xadd jaakum ba mu jeex, moom itam trois fois. Bu ngeen bëggee ma jàngal leen la xadd jaakum Jóob, ma jàng. Mi ngi tàmbulee ci la xadd jaakum rasulun min anfusikum hasiisun alayhi maa hanittum hariisun alaykum bil muminina raufun rahim fa in tawallaw faqul hasbiyallah laa ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arsil azim. Lii mooy la xadd jaakum. Moom itam nga jàng ko ñetti yoon. Boo noppee nga wal wala nga tufli raay ci sa xar kanam. Gis nga, billaahi wallahi watallaahi, boo fekkoon réew mi ñu koy defee lii nag, maa ngi koy jox sama mbokki soldaar yi. Soldaar yi rawatina ñiy dem ci mission guerre, rawatina ñi nga xam ne dañuy dem ci xeetu jàppante yi, xeetu xeex yi ak yu ni mel. Maanaam booy dem defal lii, wallaahi alxasim, Yàlla xam na ne képp ku lay lor du la gis.